Jaara, noo ngi lay nuyu ak ñi ànd ak yow ci waa dëkk ci liggéey bi ak ñi la wuy si. Noo ngi sant bu baax a baax. La ma daan wax, yaakaar naa ne feeñ na te day gën di feeñ. Dama daan wax ne waa Ndakaaru dañoo war a xam daara ji, ndax ñu ko mën a nga fa, ñu bëgg lu baax loola nga fa, ñoo xam ne nii wóor na ma ne bu ñu xamee daara ji ni mu demee, danañ ca def lañ man, te la ñuy man lu am solo lay doon. Kon nag bisu tey bii sant nañ ci lool, waaj jàggal nañ ko waaj, waaye bi mu amee itam sant nañ ci lool bi ko Yàlla dogalee tey, te ci yow la ko Yàlla dogalee. Kon nag noo ngi ci sant bu baax ñi nga àndal. Waaye naka jekk dangaa bëgg liggéeyu Soxna Jaara bi te nekk ci. Looloo tax témoignage yi bari na lool jëm si ci yow, waaye bi ma ci gën a ñor mooy bu Soxna Sooda mi la yar, ndax nit boo ko yaree muy gone, danga ko xam la ci moom lool, danga ko xam lool, ndax la ci ëpp ci moom yaa ko cay def. Kon nag témoignage bi mu def ci yow bu am solo la, bi ma ci gën a ñor la bokk. Kon nag bokk yi nga xam ne ñoo fi teew ak yi nga xam ne ñoo fi teewul, conférence bi wax na li am solo ci weti daara ji. Duñ ci yàggati ndax waxtu wi jot na bu yàgg, te li ci am solo wax nañ ko, ndax lu mel nii rek laa bëggoon waa Ndakaaru xam ko. Looloo tax man a la woon na nga jéem a, ndax xamoon naa ne danga ko man, na nga boole daayira Ndakaaru yépp mu nekk fédération, ndax ci fédération bi la ñuy mën a liggéey, gën a liggéeyale soxna si ci Poroxaan. Loolu alhamdulilah, yaa ngi ci def nga ci, sori nga ci lool lool. Yaakaar naa ne day gën a continuer itam. Wax ji li soxna Maam Awa wax junj na lu bare bare, wax na la nga xam ne moom la Cheikh Moustapha yéene woon ci daara ci nombar bi, mu naan 2000. Waaye booba dañuy xam ne daara yi Maam Jaara ñi ngi toll woon ci 2000. Cheikh Moustapha bëggoon daara ji di représenté daayira bu ne war faa mën a amu Maam Jaara. Looloo taxoon booba xaj na mu yéene woon mu toll ci 2000. Waaye na ngeen xam nan xam ne daayira Maam Jaara yi ëpp na 4000 léegi. Te bëgg-bëggu Cheikh Moustapha moo doon daayira bu ne am fam Maam Jaara. Loolu la soxna maam dem maam Awa mi doon junju ba tax mu wax ne lu bari des na, te effectivement lu bari des na. Def nañ lu baree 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 bare, 600 xale, 550 xale yor leen seen dara manqué wut, ni nga xam ne moom la ko ñoom waa daara ji yëpp seere. Ablaye mi leeral na ko lool. Kon xam nañ ne def nañ jéego yu mag yu sori lool. Waaye nag buñ fàtte ne Cheikh Moustapha objectif yi mu bëggoon mooy daayira Maam Jaara bu ne man faa amoon Maam Jaara, te moo ne mën naa am lool, ndax bu ñuy xalaat li ñuy xalaat rek mooy nu ñuy yoree Maam Jaara yooyu ne ci yor bii nga xam ne moom la ko Cheikh Moustapha bëggee woon tey nekk ca ba nëgëni. Loolu moo taxoon baatu parrainage bi ma génnee woon ko. Daayira Maam Jaara yi nga xam ne mën nañ 4000 Maam Jaara, bu ñu xalaatee ne daayira bu ne bu jëloon mel na Maam Jaara Dolli ko ci ab liggéeyam nu am 4000. Kon nag lu mën a nekk la, nañ ci gën a góorgóorlu, xam ne parrainage bi dafa am solo lool, ndax mooy gën a gaawal doxub liggéey bi. Benn parrainage bu ne day représenté daayira 100 nit, nga xam ne kon lu am solo la, lu ko mën a gaawal la. Kon nag loolu jàpp naa ne Ndakaaru gii rek ñi nga xam ne mën nañ ko, bis buñ ko xamee te di ko def, te jàpp naa ne ñi ko fi man buñ ko xamee danañ ko def, daanaka mën nañoo yor daara ji. Kon nag la nga xam ne mooy motiver nit ki, nit ñi pour ñu mën koo def, loolu Cheikh Moukhtar Ka wax na ko, mooy njariñal dundal ci lislaam. Kon jullit bu ne war naa xam ne la muy def ngir Yàlla mooy la des, mooy la ko dese, mooy lam am ëllëg. Loolu Cheikh Muxtaar Ka leeral na ko bu baax a baax, na ci kenn ku ne, na ko ku ne dégg, xam ne loolu lu alal ji bari bari bari, la nga ca def ngir Yàlla kese moo des ëllëg, moo lay jëriñ ëllëg, moom nga ca moom, ni mu ko leerale te noonu la. Kon nag na nit ñi xam ne def lu baax rekk mooy li am solo, te bii defukaay lu baax la boo xam ne ni ma koy waxee toujours, benn defukaay lu baax mënu koo gën, ndax li gën ci jullit, li gën lépp mooy alquran, te lañ fay def mooy xam li alquran ak yarub alquran. Mboolem la nga xam ne résultat njàng ma ña fa nekk ñëpp wane nañ ko, mooy yar ba nga xam ne lu nit gone ni bu fay bi at moom fa jëkkee dem rek la yar boobu di feeñ ci moomam. Loolu mboolem parents yi nga xam ne am nañ fa ay leeral nañ ko. Kon nag njariñ li ku ne xam na ko, ku ne xam na ne itam am nañu ko fi leeral, soxna Maame de wax na ko, xam ne loolu mooy ëllëgi Sénégal, ndax kenn ku ne xam na fi réew mi toll, fi jikko yi toll. Ñu xam ne ñooñu ñu yar yar bu mel noonu, jikko ju mel noonu, jikkoy soxna Jaara def ko ci ñoom, ëllëg ñu tas Sénégal niñ ko tàmbalee def, di jàngale ci daara yi, di ko di xamle loolu ak seeni melo, di influencer gone yi ñuy jàngal. Kon xam nañ ne loolu mooy li nga xam ne moo mën a changer ëllëg Sénégal positivement, lu am njëriñ. Kon nag na kenn xam ne, kenn ku ne xam ne la nga cay def sa bopp nga koy defal, waaye réew mi yépp nga koy defal. Kon nag niñ ko leeralee, amul ab jullit bu ne jël naa ab jullit sax, dama koy wax toujours, jël naa ab jullit, waaye képp kuy bokk ci réew mi te man ko war nga caa def, ndax lay ñëw yi ëllëg, résultat bi ëllëg Sénégal gépp lay jëriñ, kon ñëpp lay jëriñ. Kon nag maa ngi gàttal di gën a woo rek nit ñi ci liggéey bii nga xam liggéey bu rëy la, te ambition bu rëy Cheikh Moustapha sos ko, Cheikh Mountakha nekk ci ak moom ba mu toll fi mu toll, te du taxaw mukk, day yokk ko. Kon nag ñi ciy def itam te xam ne lépp nit ñee koy def. Cheikh Moustapha musu koo jaaxal rëyam, rëyub daara ji ak dund bi musu koo jaaxal, ndax xam na ne taalibe yi mën nañ ko te danañ ko def, te loola la nekk ba nëga ni lu taalibe yi bari bari bari, lu donge yi laa bëgg a wax ya fa nekk, luñ bari bari bari, taalibe yi mën nañ leen a yor niñ leen war a yore. Te loolu la ci te daal gën naa feeñ léegi sax, ndax bi nga xamee ne problème mu dortoir yi commencé naa posé wu, gis ngeen boobaak léegi ni mu commencé, niñ commencé am ay volontaires yu fa def ay dortoir, ba lañ soxla léegi ci daara ji nii ci ay dortoir léegi mu jeex. Am na sax daanaka la fa dese ko néew, daanaka am na ñu jàpp ne danañ ko jël mu yenn daanaka yii ñu wax yépp am na ñoo xam ne ni ñi ngi koy xalaat, jàpp ne danañ ko jël def ko.
Kon nga xam ne li muy rëy rëy lu tuuti la ci bëggu taalibe yi, ci volonté taalibe yi, ci dégg ko tey xaj na déggaguñ ko woon. Ñu xam ne 180 000 cim at mën nga ci dundal at mi nit, muy 15 000 francs par mois yi nga xam ne 100 par jour. Imagine leen 100 par jour, kenn ku ne kooku moom li ñuy li kenn ku ne léegi mboolem ku nekk fii li ngay ñàkk sa bopp ngay defal. Soxna Jaara bu leen ci dee woo, bu ñu leen ci dee, waaye lu fi waaye def defaloon ko defu leen ko sëñ Muntaxa, defu leen ko sëñ Moustapha, seen bopp ngeen koy defal. Kenn ku ne la ngay def ci Yàlla yaa ko moom, defaloo ko kenn, keneen du ci am. Kalay cay woo nag daf lay jariñ, da lay dimbale. Kon nag nan gën a jëm ci liggéey bi, liggéeyal Yàlla ci daara jee nga xam ne lañ fay def. Am réew bu jigéen ñi baaxee lépp baax. Ku ne xam ne ne am réew baaxu réew jigéen ñaa ko yor. Kon nag looloo tax ma ne Sénégal gépp ñoo war a def ci daara ji, ndax day.